Bismillah. Wa salla wa sallama wa baraka ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Lii mooy téere bi tudd Riyaadu Saalihiin, muy téere bi hadiis boo xam ne bu ràññi ko ràññiku la, te digg doomu taxu koo rée noona, taxu koo gàtte noona. Ki ko taalif ñu koy wax Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf an-Nawawiyu. Dafa jëkk bind bismillahi rahmaani rahim ci kaw, teg ci alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji yey la ñeel Yàlla, alwaaxidi ka di kenn, alqahaari ka di ab notaakon, alxasiisi kay aji tedd, alxafaari ka di jéggale waa kon, mu kaw wéril layli kay aji wëndeel guddi xala nahaari ci bëccëg. Ne Alxuraan waxe ne yu kawwiru layla xala nahaari wa yu kawwiru nahaara xala layli, ay yudxilu hada xala hada, wa asluhu min takwiril imaamati wa huwa laffuha wa jamhuha. Tadkiratan ngir fàttali li ulil qulubi ñeel woroom xol ya, wal absaari ak gis-gis ya, wa tabsiratan ak ngir gisal li dawil albaabi ñeel woroom xel ya, wal i'tibaari ak waaru ga. Allazi Yàlla mi nga xamee ne ayqada yeena min xalqihi ci mbindeefam yi, man ka nga xamee ne istafaahu tànn na ko, waaye man ji daal maxanaa mbooloo wecci man ña nga xamee ne istafaahum, fa sahadahum te mu dëdduloo leen fi haadihi daari ci gën kër, wa soxalahum te mu soxlaal leen bi muraqabatihi ci fugloonteeg moom Yàlla, maanaam ci di ko bàyyi xel fu ñu toll, wa idaamatil afkaari ak saxal xalaat ya, wa mulaazamatil ittihaazi ak taqoo waaru, wal iddikaari akuk fàttaliku, wa waffaqahum te mu tawfiqale leen li da bi jëm ci sax fii taaxatihi ci toppam, wa taahubi ak waaj li daaril qaraari jëm ci kërug sax ga, wal xadari ak wattandiku mimma ci lépp loo xam ne yusqituhu dana ko merloo, wa yoojibu tamuy waral daaral bawaari kërug alkande ga, wal muxaafadati ak sàmmonte xala zalika ci loolee, maxa taxaayuril axwaali ànd ak wuuteeg mbir yi, taxaayur ak wuutante, wal atwaari ak jaar-jaar ya. Dafa tàmbalee sant Yàlla mi nga xam ne kenn la, amul moroom, lépp nekk ci waawam, mooy doxal lépp, di koo xam ne dooleem xajul ci kenn mbaa lenn, waaye nag da di ab jégalekat, te mu wane ay kiimtaan yu bare bari ndax waroom xel yi man caa waaroo, rawante na kiimtaanuk guddeeg bëccëg ni ñuy awante dem ak dikk. Léeg-léeg ñu mel ne dañoo yemoo, léeg-léeg kenn ka ëppi moroom ma lu bare bari. Loolu lépp yee na ci ñu amee xel, waar leen ba ñu waaru. Ñamu namm ci ñoom nag texe bu ëllëgee, ñoom la may ñu am waaru googu, daldi dëddu àdduna, sax ci di ko bàyyi xel moom Yàlla, di xalaat la leen di taxamaneeg moom, di waaroo ko waare, sax ci di ko topp ak a waajal kërug àllaaxira gi nga xam ne mooy sax, di wattu lépp luy tax Yàlla mere leen ak lépp luy indi alkandey ëllëg, lu mbir yi metti metti ak lu jaar-jaar yi doy doy waar, ñu ngay jéema sax ca la leen war. Ahmaduhu danaa ko sant, ablaxa xamdin gën jaa joti ak cant, wa azkaahu ak gën jaa sellam, wa ashmalahu ak gën jaa dajam kapp, wa anmaahu ak gën jaa yëkkatikoom. Wa ashhadu tamay seere ne an naka lay mbir mooy laa ilaha amul benn buur illallahu ndare Yàlla, albarru kay aji baax, alkarimu kadi aji tedd, arraufu kadi ñewante waa kon, arrahimu kay aji bari yërmande. Wa ashhadu maa ngi seere ne anna Muhammadan naka Muhammad abduhu jaamum ba, wa rasuluhu te di ab yonanteem, wa habibuhu te di ab soppeem, wa xaliluhu tey xaritam, Alhaadi kay aji jubale ila siraatin jëm ci aw yoon mustaqimin wu di aji jub. Wa daañu tey aji woote ila diinin jëm ci diine qawimin ci di aji jub. Salawaatullahi terali Yàlla yi wa salaamuhu ak dollee moolu alayhi Yàlla na dollee nekk ci moom. Wa ala saa'iri nabiyina ak ci mboolem yonante yi wa Ali kullin ak ñooñ képp ci ñoom wa saa'iri saalihiina ak mboolem way baax ña. Daa feddli cant gi ne maa ngi koy delloo sant cant ga gën a daj kapp, gën a jot sëkk, gën a sell, gën a kawe. Di yeesal nag pas-pasu lislaam, mooy seere ne moom Yàlla rek ay buur, di ku baax, ku bari ñewanteeg yërmande. Di seere it ne Muhammad ab jaamam la bu mu yónni, mu di ab soppeem di xaritam boole ci. Yàllaa ko yónni nag muy wane yoon wa nga xam ne mooy jub tey tax àgg ci Yàlla ak ngërëmam. Yonante bi ci boppam yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, dolli ko mboolem yonante yi, te kenn ku ci ne sa ñoñ mu boole la ca teraanga ja. Teraanga ji sax yal na ko Yàlla lawal ba ci mboolem ñu baax ñi. Amma baadu, faqad qaala Allahu taala: wa ma xalaqtu binduma, maanaam sakkuma, al jinna jinne wal insa ak nit illaa liya'budooni ndare ngir ñu jaamu ma. Maa uridu duma namm minhum ci ñoom min risqin wenn wërsëg, wa maa uridu te duma bëgg an yut'imooni ñu leel ma, maanaam jox ma lekk. Ma nga ca Suuratu Zaariyaat laaya ba tolloog 56 jëm ci 57. Wa haza lii tasrihun ak wóoral la, maanaam ak xappati la, bi annahum ci naka ñoom xuliqoo bindeef na leen lil ibadati ngir jaamu Yàlla. Fa xaqatey xalayhim ci ñoom al i'tinaa u sonne ga bi maa ca la nga xam ne xuliqoo bindeef na leen laxoo ngir moom, wal i'raadu ak dëddu ga xan xudoodi dunya walis cëri àdduna, maanaam wàlli àdduna yi nga xam ne day dëppoon teg bakkan, bi zahadati ci ak dëddu. Fa innaha naka moom àdduna daaru nafaadin kërug jeex la, laa maxallu ixlaadin du barabu béel, du barabu sax di wéy. Wa markabu ayu joggi la wala boog jéggi, maanaam jéggi jàll, laa mansilu xoboorin du wàccukaayu mbékk. Wa mashraun fisaamin te rotukaayu ak dog la, laa mawtinu dawaamin du barabub sax. Fa lihaza ngir lii kaana nekk na al ayxaazu wa yeewu ya min ahliha ci ñoñam hum ñoom alxubbaada di way jaamu ñu Yàlla. Wa aqalu naasi ci gën jaa xelluy nit ñi fiihaa ci àdduna hum ñoom nekk nañ ba tey azzuhaada di way dëdduña. Qaala Allahu taala: innama matalul xayaati dunya naka misaalum dundu àdduna gi kama in mi mel ni am ndox anzalnaahu moom wàcce nañ ko mina samaay bàyyi ko ci asamaan, faxtalata te jaxasoo bi ci moom nabaatul ardi gàncaxu suuf si, mimma ci la nga xam ne yakulu dana ko lekk annaasu nit ñi wala anxaam ak juri kër yi, xataa ida axadat ba nga xamee ne jàpp na al ardu suuf si suxrufaha ab taaram, wa zayyanat te mu waaj ba rafet, wa zanna te jort ahluha ñoñam ni annahum naka ñoom qaadiroona way jekku lañu xaleha ci moom, ataaha dikkal na ko amruna sunu mbir laylan ci guddi aw nahaaran wala ci bëccëg, fa ja'alnaaha te nu def ko mooy nu mujjal ko xasiidan mel ne lu ñu góob, mel ne mbay mu ñu góob, ka an lam tax na mel ne mëstoon a sax mbaa mëstoon a naat bil am si ci démb. Kadalika naka noonee nu fassilu la ñuy teqalee al ayaati laaya ya li qawmin ñeel aw nit yatafakkaroona ñoon dinañu xalaat. Wala nga ca suuratu Yunus laaya ba tolloog 24. Wal ayaatu laaya ya fi haadal maana ci mel maana kasiratun aji bari la. Gannaaw sant Yàlla ju jont bi ne Yàlla ci boppam moo waxal boppam ne
nit ak jinne dara taxul ma sàkk leen lu may ñu gëm ma, wéetal ma te jaamu ma. Bëgguma ñu may wutal wërsëg, soxlawuma ñu may jox lekk. Man kay Maa leen di jox wërsëg, maa leen di jox lekk ak naan.
Mu ne nag loolu xappati gu wóor la goone ne nit ak jinne jaamu rek muy gëm ak topp ndigal rek moo tax Yàlla sàkk leen. Kon li jaadu ci nit ak jinne mooy ñu farlu ci loolu nga xam ne moo tax ñu sàkk leen, wan gannaaw àdduna mi nga xam ne mën na leen a fëkk, te àdduna luy jeex lay doon, du yàgg, mbégte sax xaju fi, romb jàll rek la, luy gaaw a dog la, yem fa muy yem nekkut. Mu ne kon nag looloo tax ñi yeewu dëgg-dëgg mooy ñi nga xamee ne dañoo sax ci la leen war, muy gëm Yàlla, wéetal ko ak di ko jaamu. Ma des na sax ñi wan gannaaw àdduna mi jeex, dëgmal Yàlla ak àllaaxira ma dul jeex ci dëgg-dëgg ñoo di ña xellu, ñoo di ña yeewu. Su boroom it misaal na ci Alxuraan ba tàyyi dunduk àdduna gi ni mu nuroolu am solo te ñàkk solo lool, mu misaale ko ci fi mu ko indee moom ci suratu Yunus. Mu ne dundu àdduna gi daa mel ne nu wàcce ndox ci asamaan, suuf si tooy xipp, daldi saxal bu baax a baax moom suuf si, mooy gàncax gi génn génn ba mu taar lool, rafet lool, mujj la nit ñi soxla di ko jëxewloo ak li jur gi soxla lépp rek bari ci kaw suuf. Xëy na nit ñi mën nañoo jàpp ne am nañ lañ bëggoon, jekku nañ loolee ci kaw suuf, waaye Yàlla moom mooy dikk ak coobareem, loolee tooyoon mu daal di koy wowal koŋ, mën naa am jur gi jaar fa daal di koy rëppaaje, ngelaw li ñëw ëf ko mu naaw. Xam ne kon kaw suuf si rafetoon na lool, waaye Yàlla soppi na ko mu wow koŋ, mujj lu ko laal rek mu tàkk, jur gi ñëw nag rëppaaje ko, ngelaw li ñëw ëf ko mu naaw. Léeg-léeg nga xool foo xam dafa naatu lool, mel ne tey mësta naat benn benn yoon. Mu ne loolu ñi am xel tey xalaat nañu xalaat dundu àdduna, jàpp ne noonu rek la mel. Ne laay yu mel ni nag dafa bari lool ci Alquran. Wala qad ahsan rafetal na alqaayilu aji wax ja ne inna lillahi naka ñeel na Yàlla xibaadan ay jaam fottanaa ñu di way xellu, tallaqoo ñuñ pase nañu adduniya àdduna, wa xaafoo te ñu ragal al fitana fitna ya, nadaroo xool nañu fiiha ci àdduna, falamma alimoo ba ñu xamee ne annaha naka moom laysat watanan du ab dëkkuwaay li xayyin ñeel aji dund, ja'aluha def nañ ko lu jatan mel ni am lëgg lu jatan, wa taxasoo te ñu jàpp saalihal amali aj yiwi jëf ya sufu nan ñu di ay gaal fiiha ca lëgg moomee. Mu ne am na ko wax loo xam ne daal lu mat a jàpp la.
Kooku dane am na gaa yu yeewoo yeewu yoo xam ne dañoo gis àdduna muy diir mbagg alaxira bëgg koo def wujj, ñu xam ne nag boole yaari wujj yi àdduna ak alaxira kenn ku ne am la ko neex jafe na, ñu far fase àdduna mi dëgmal nag alaxira. Bañ gisee ne it àdduna daa bari ay fitna lool, misaaloo ne lëggum géej moo xam ne boo cay sóobu faaw rek war ngaa yore paquet boo xam ne moo lay jàlle.
Ñu far def gëm ak jëf jiwu muy paquet bi nga xam ne moo leen di jàlle, ñu jaar ci àdduna jaar gu sell ba dem ca këru alaxira ga taseeg ngërëm ak àjjana. Fa ida kaan dem nekk na xaaluha mbiram ma maa di li nga xam ne saftuhoo mel naa ko, wa xaalu naa sunu mbir wa maa ak la nga xamee ne xuliq naa sàkkeef nanu laxoo ngir moom maa di li nga xam ne qaddamtuhoo jiital naa ko. Fa xaq kon yey na, wala fa xaqon kon lu yey la àq la xalal mukallaf ci mukallaf an yadhaba mu jéem a dem bi nafsi ak boppam madhabal axyaari yoonu tànneef ya, wa yasluka te muy soobu maslaka ulin nuha soobukaay woroom xel ya wal absaari ak gis ya, wa yataahaba te muy waaj li ma jëm ci la nga xam ne ashartu junj naa ilayhi jëm ci moom.
Wa yahtammate mu yittewoo bi maa ci la nga xamee ne nabbaxtu yeete naa alayhi ci moom. Wa asbabu tariixin gën jaa jubi aw yoon la xoo ñeel ko fii daalika ci loolee. Wa arshaduma tey gën jaa jubi la nga xam ne yaslukuhu dana ko sóobu minal masaaliki ci ay sóobukaay. Atta addubu mooy jéem a yaroo, mooy jéem a tegginoo bi maa ci la nga xam ne sax wér na an nabiyina bàyyi ko sunu yonante bi Sayyidil awwalina mi sangub way njëkk ña wal axirina ak way mujj ñi wa akrami saabiqiina tey gën jaa teddi way jiitu ña wal laaxiqiina ak way topp ña. Salawaatullahi terali Yàlla wa salaamuhu ak dolli wóoloom alayhi Yàlla na dollee nekk ci moom wa ala saa'iri nabiyina ak ci mboolem yonante ya. Mu ne nag su mbir mi demee noonu mooy li tax Yàlla sàkkunu wàcce nu fii ci àdduna, ndegam ñi ma ko waxee noonu la demee. Kon mu kàllaf mu ne daa war a seet fa nga xam ne fa la ñu baax ña awoon mu aw fa, seet lañ doon def mu roy ca. Te nag jàpp naa ne yoon wa gën a jub gën a gaaw ci àggale ko fa mu jëm mooy seet li yonent bi daan wax di ko doxe di ko jëfe, mu seet la ca wér mu xam ko bu baax di ko jéem a wéye di ca jéem a tàggat boppam. Waqad qaala allahu taala wa taawanu dimbalente leen alal birri ci ak mbaax mooy lépp lu Yàlla bëgg, wa taqwa ak ragal Yàlla. Ma nga ca saaru almaida te mooy ñaareelu laaya ba. Waqad saxa wér na it an rasulillahi jële ci yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam annahu naka moom qaala waxoon na ne wallahu Yàlla fi awnil abdi mi ngi nekk ci ndimbalal jaam ba maa kaana li fekk nekk na alxabdu jaam ba fi awni axi ci ndimbalal mbokkam. Wa annahu ak naka moom qaala waxoon na ne man dal la ku tegtale xalaa xayrin ci aw yiw fa lahoo ñeel na ko mislu ajri faaxilihi kem yoolub aji defam. Wa annahu ak naka moom qaala waxoon na ne man daxaa ku woote ilaa hudan jëm ci jub kaana kon nekk lahoo ñeel ko minal ajri ci yool mislu ujoori man kem yooli képp koo xam ne tabi'ahu topp na ko laa yanqusu du wàññi daalika loolee min ujoorihim seeni yool shay'an dara. Wa annahu ak naka moom qaala waxoon na li aliyin ñeel aliyu radiyallahu anhu fa wallahi waat naa ci Yàlla la an yahdiya bu jubalee allahu Yàlla bi ko ci yow rajulan rajulan waaye waaxidan judi jenn xayrun moo gën laka ñeel la min xumuri naami ci tànnee fi juri kër ya, gëléem yu xong yi mbaa nga ne gëléem yu ñuul yi seen jamono moo gënoon a foor ci alali àdduna yi nekkoon foofa, moom ñu tuddee xumuru naxam tànnee fi juri kër yi. Moo tax sarabina wa naamu bi fatxi nuuni wal hayni wa hiya al ibilu wa hum ya'uddunaha min afdali amwalihim yadribuuna biha al mathala fi nafasati shay'i wa annahu laysa hunaka a'zamu minhu. Mu ne nag Yàlla ci boppam moo wax ci alquran ne digal naa leen ngeen di dimbalante ci luy maye ngërëmul Yàlla, di dimbalante ci sàmmonteeg ragal Yàlla. Ba tey yonante bi nee na woon ab jaam day bu dee dimbale mbokkum jullitam Yàlla itam sax ci di ko dimbale li fekk bàyyiwut Yàlla du bàyyi. Te mu ne it yonante bi nee na woon ku tegtale aw yiw mooy ku xamul lu baax nga tegtal ko ko mu def ko da ngay am tuyaaba ci toll ne jojam moom ma ko def. Ba tey yonante bi nee na woon ku woote lu baax am ñu la wuy si da ngay am sa tuyaabay bopp am tuyaabay mboolem ñooñee nga xam ne ñoo la wuy si, te loola du wàññi dara ci seeni tuyaaba ñoom. Ba tey ne yonante bi mu waxoon ci addis ba ne Aliyu Yàlla jaare ci yow gindi jenn waaye ci yow dong day mooy Yàlla may jenn jëm ak gindi ko te jaare ko ci yow moo gën ci yow alali àdduna ji gën a foor Fekkoon ne sax àdduna ak alalam amoon na loola njariñ it, Yàlla baaxe la gindi rek kenn te jaare ko ci yow, yow day moo gën ci yow. Day wax rek gindi ab jaam ba mu tegu ci aw yoon ni mu baree tuyaaba moo gën àdduna ak li ci biiram, moo gën lépp. Fara aytuma gis nag an ajma ama boole muxtasaran lu ñu gàttal minal ahadisi ci addis ya as saxiixati aji wér, mushtamilan buy aji làmboo xalaamaa ci loo xam ne yakoonu dana nekk tariqan di aw yoon li saaxibihi ñeel boroomam ilal axirati jëm ci alaxira, wa muhassilan tey aji amal li aadaabihi ñeel tegginam ya albaatinati yi aji làqu wa zahirati ak yi aji fés, jaamixan tey aji boole li tarxiibi ñeel ak xemem loo wa tarxiibi akuk ragal loo wa saairi anwaaxi aadaabi saalikiina ak mboolem xeeti teggiini way soobu ña min ahadisi zuhdi ci addisi dëddu àdduna, dëddu lu bokkut ak Yàlla, wa riyaadaati nufoosi ak tàggati bakkan ya, wa tahdiibil axlaaqi ak sellal jikko ya, wa tahaaraatil xuluubi ak laabuk xol ya, wa ilaajiha ak seenuk saafara, wa siyaanatil jawaarihi ak ñoŋal cër ya, wa izalati awijaajiha ak dindi seenu dëng ñoom cër ya, wa xayri dalika ak lu dul loolee min maqaasidil aarifina ci jubluy way xam ne Yàlla. Ndegam ne Yàlla daa digle ne dee leen dimbalante ci lu baax, di dimbalante ci ragal Yàlla, wax itam wan nit yoon wa na mu bare tuyaaba. Loolu nee na moo ma joo ci bëgg taalif téere bii nga xam ne dama ci dajale ay addis yoo xam ne du tax mu gudd lool bay sonal kenn, waaye dana ëmb lépp loo xam ne mën naa dimbali nit mu jaar ci àdduna ànd ak mucc ak jàmm ba ba muy àgg àllaaxira. Ba tey danaa jéem li may dajale ci addis yi ëmb mboolem xeet teggin yi ya fés ak ya làqu, ëmb itam lu bare bare ci luy tax nit sawar ci lu baax ak ragal safaan ba di ko moytu. Ba tey addis yi daañu ëmb xeet teggin yi nga xam ne ku sóobu yoonu Yàlla war nga koo xam te jéem koo melowoo, mel ni wàllu wan gannaaw lu bokkut ak Yàlla ak tàggat bakkan ak sellal jikko ak laabal xol ak aar cër yi, sori leen lépp lu nuru ak dëng, maanaam mooy jégal yii ak yu mel ni yépp daal. Bëgg naa téere addis bi ëmb ko, du ko tax a gudd waaye bëgg naa loolu lépp nekk ci. Wa altazimu danaa warlu fii ci moom an la adkura ma bañ a tudd illa xadisan dari addis saxiixan bu di aji wér minal waadixaati ci way leer ya, mudaafan tey bu ñu wéer ilal kutubi jëm ca téere ya as saxiixati ya aji wér al mashhuraat ya duñ siiwee. Wa usaddira ak may tàmbalee al abwaaba bunt ya minal quraani al aziz ci alquran mu tedd mi bi ayaatin ci ay laaya karimaat ñi di way tedd. Wa uwashiha te may ràngal te may ngañaayal maa la nga xamee ne yaxtaaju dana aajowoo ilaa dabtin jëm ci ak takk aw sharhi maanan wala leeral maanaa xafiyin muy aji làqu bi nafaisa ci way gànjaru mina tambihaati ci xeeti yeete yi. Wa ida qultu ndem wax naa fi axiri xadisin ci mujjug hadis ne muttafaqun alayhi fa maanaahu maanaam mooy rawaahul buxaariyu wa muslimun. Mu ne nag damay warlu hadis yi may andi yëpp nekk yu wér a wér yu leer a leer yoo xam ne boo delloo ci téere hadis yu wér yi danga ko ca fekk. Damay warlu itam buntu bu ne lu bokk ci alquran laa koy tàmbalee door a jàll ca hadis ya. Te it baat wala maanaa bu dee lu jara maas danaa wax nañuy maase baat ba, bu dee lu jara leeral maanaa danaa leeral Lépp ci anam gu sell sell gu yomba dégg ci yow. Boo déggee addis ma ne muttafaqun alayhi, dama bëgg a wane ne al Buxaari ak Muslim bokk nañ ca tase. Ñoom ñaar nag nee nañu addis buñ bokk tase moo gën a wér ci mboolem addis. Wa arju danaa yaakaar in tàmmande mat na haadal kitaabu bi la téere an yakkoona mu nekk saaiqan di aji màng di aji lil mu'tani ñel aji sonne bi ci moom ilal xayraati jëm ci yiw ya. Màng mooy jiital. Xaaisan te aji fekk te aji aaye laxoo ñel ko xan anwaaxil xabaa'ihi walis xeeti bon bon ya wala muhlikaati ak way alake ya. Wa ana te man saailun aji ñaan laa axan mbokk intafaxa moom jariñu na bi shay'in ci dara minhu ci moom an yadd xoo mu ñaan lii ñeel ma wali walidayya ak ñeel sama yaari waajur wa mashayixi ak samay sëriñ wa saairi ahbaabina ak mboolem sunuy soppe wal muslimin ak jullit ñi ajmaxina mboole seen. Wa xalallaahi nekk na ci Yàlla nag alkarimi mi aji tedd i'timaadi sama sukkandiku wa ilayhi te jëm na ci moom tafwidi féetaleeg samay mbir wastinaadi ak sama wéeru wa xasbiya doy na ma allahu Yàlla wa ni'mati amul moroom al wakiilu Yàlla man wakiirlu wala xawla amul benn xeetu pexe buy tee mooy wala quwwata amul benn xeetu kàttan buy tax a topp illa billahi ndara muy nekk ci Yàlla alxaziisi Yàlla mi aji tedd alxakimi Yàlla mi aji teg mbir fa mu yàlloo teg. Mu ne nag maa ngi yaakaar ne bu téere bi àggee dana doon téere boo xam ne képp ku bëgg lu baax dalay womat moom téere bi jëme la ci lu baax te di la soril safaan ba muy lépp lu bon ak luy indi alkande. Maa ngi ñaan nag bépp mbokk jullit moo xam ne jariñu na ci lum néew néew, maa ngi sàkku ci moom di ko yalwaan mu ñaanal ma, ñaanal say waajur, ñaanal samay sëriñ, ñaanal mboolem sunuy soppe, ñaanal sax mboolem jullit ñi. Kon nag ne maa ngi dellu di sukkandikoo Yàlla, di ko bàyyee saa mbir yépp, di wéeru ci moom, te Yàlla moom ku wéeru ci moom wéeru nga ci ku doy sëkk. Kon nag maa ngi tàmbali téere bi bindaat bismillahi rahmaani rahim baabul ixlaasi, li mooy buntub sellal, wa ixdaari niyati ak teewal yéene ja fi jamihil amali ci mboolem jëf ya wal aqwaali ak wax ya al baarisati ya di aji feeñ wal xafiyati ak yay aji nëbbu. Dafa jëkkee buntub sellal. Sellal mooy lépp lu jaam bi wax ak lu muy jëf Yàlla yi kese kese tax. Mu ne kon lii mooy buntub sellal ngir Yàlla ak di teewal yéene, mooy jaam balaa dugg ci menn mbir mu teewlu yéene ju sell ngir Yàlla, moo xam loola da di jëf mbaa day wax, moo xam day lu fés, moo xam day lu làqu. Qaala allahu taala wa ma umiroo digalee fu leen illaa li ya'budoo ndara ñu jaamu allah Yàlla muxlisiina mbir mu ñu way sellal la ñeel ko addiina diine xunafaa tey way sell ak njullit. Xunafaa mooy ay maa'iliina anil addiyaani kulliha ila diinil islaam wa yuqiimoo te ñi taxawal asalaata julli wa yu'too te ñi joxe azakaata asaka wa dalika loolee diinul qayimati mooy baaxub diine ju jub ja, ay dalika diinul millatil mustaqima aw yuqaalu diinul ummatil qayimati bil xaq ay alqaimati bil xaq. Daa tàmbalee laay bi nekk ci suratul Bayina te tolloog juróomeel ba, suñ boroom ne ñoom ñooñu muy wax muy ahlul kitaab day la Yàlla daan digle rek la leen digaloon, mooy gëm ko, wéetal ko, sax ci di ko jaamu te sellal Jaamu ga, bañ a boole Yàlla ak dara, di taxawal julli juróom, di joxe asaka bu leen waree. Te mu ne loolu nag ci dëgg-dëgg dina jub ju ne loolu lay santaane. Wa qaala taala lan yanaala du jot Allaha Yàlla luxoomuhaa seeni yàpp wala dimaa'uhaa du caageenu seeni deret, walakin waaye yanaaluhu dana ko jot at taqwa ragal Yàlla ga minkum ci yéen nga ca.